Li ñu bëgg a wax nag mooy président Macky Sall, coow li am Sénégal moo ko fi indi. Lu tax mu andi ko fi? Danoo jub ay élection en 2019, fa lay départ, ñu am candidat bu tudd Ousmane Sonko, mu dem bokk ci élection yi, am plus de 15 %. Ñoom ñi nekk ci système bi yëpp ni xale bii, buñ ko seetaanee ak score bii mu am en 2019, bu 2024 jotee te faagaagaluñu ko, dina nekk cinquième président bu Sénégal. Boobaak léegi bay wa wàcc ñu Ousmane Sonko. Bu teyee ñu jiñ ko lee, bu subaa ñu jiñ ko lee, bu teyee ñu jiñ ko lee, bu subaa ñu jiñ ko lee. Topp doomu jàmbur ji ci ay caaxaan, ay tappalakat, ay sàcckat, ay wurujkat ak ay caaxaankat. Ñu jàpp doomu jàmbur ji di ko kawti kawtee ba jiñ ko ay tappale yoo xam ni dem nañ ba ca biir xam ne du dëgg, te teewul ñu nga téye doomu jàmbur. Ñu ni léegi bu ñu yem ci loolu, Ousmane Sonko même bu ñu ko jàppee, bu nekkee ci kaso bi, dañ mën nañoo faagaagal parce que daa am doole. Ñu ne léegi nañ wuti pexe ba képp ku ko jege sax du fi nekk candidat. Malheureusement pour ñoom, Conseil constitutionnel amul fenn fu mu jaar ba tere Pastef am candidat. Loolu moo tax Ousmane Sonko ni man sama jëmm ji du moo ma ñor. Li ma ñor mooy Sénégal, li ma ñor mooy projet bi ma tegal Sénégal pour jubbanti Sénégal, joyanti Sénégal. Mu teg la projet Pastef, daan ni yéen waa Sénégal, jaay nañ ma doole ba nekkuma candidat, mais tànnal naa leen sama doomu ndey muy Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye. Bi mu defee loolu, Bassirou Diomaye Faye déposé candidature am, ñu defi pexe pour neenal candidature am, waaye Yàlla àndu ca ba liste ba génnee, Bassirou Diomaye Faye nekk candidat ci élection yu ñu jëm. Ñoom ñëpp ñu ni kon comme nee nañ Bassirou mooy Diomaye, te Diomaye mooy Bassirou Diomaye mooy Sonko, te Sonko mooy Diomaye, ñoom ñëpp ñu daal di tiit. Macky Sall ni kon yàq leen élection yi, parce que su ñu demee, Diomaye bu jëlee dooleem jëm yore boole doole Ousmane Sonko, xajuñu ci man. Comme xajuñu ci man nag, yàq leen élection yi, ñu xeet nuñ koy ñu xool nuñ koy defaraate. Bu ko defee nuñ koy defaraate, mu andi ay njuuj njaaj. Kon li Bassirou Diomaye Faye jàll moo tax Macky Sall yàq élection yi. Li ñu ko bëgg a wax nag moom Macky Sall mooy bëgg bëre, bañ bëre. Élection par force, élection par force, élection par force, élection par force, élection par force. Léegi li ñu wax mooy Conseil constitutionnel nee na le 2 avril président Macky Sall nguuram jeex na, munu caa teg benn waxtu. Le 2 avril à minuit, président Macky Sall dana nu abal sunu palais de la République. Nee naa ko barki démb, bu dee am na fa ay moquette yoo xam ne neex na la, baye boo nga lem ko sëpp yóbbaale ko booy dem te dem te dema dema dem te dem te dem na dema dema dem na dem na dem na dema dema dem. Kon nag li ñu bëgg a wax foofu pour tëj mooy Macky Sall, incha Allah, le 2 avril dafa war a abale palais bi, ñu installé le cinquième président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Na ñëpp yëkkat seen loxo ñu màggal Bassirou Diomaye Faye, futur président de la République du Sénégal. Ñu wax Macky Sall ni ko waa société civile jàppal nañ ko date. Waa société civile nee nañ bu jàppee datu élection bi le 3 mars, incha Allah, daañ mën a jeexal processus bi yëpp. Le 2 mu joxe lengay jàmm ni ñooy. Su deful loolu, lépp lu fi xew Sénégal, moom président de la République Macky Sall moom moo responsable. Réew mi nag ci jàmm lañ ko joxe woon, dañoo bëgg mu delloo ñu sunu réew ci jàmm. Leneen lu mu fi def, lu fi fitna bu fi yow Sénégal, Macky Sall moo ko andi ak ñi ànd ak moom. Léegi nag dama leen di fi may tëje mooy démb ci heure bii maa ngi ci benn waxtaan, parce que yëg ngeen yéen ñëpp ne le secrétaire d'État américain Antony Blinken woo na Macky Sall téléphone. Moom la secrétaire d'État américain ni ko: Macky Sall, bul andi benn fitna Sénégal, yow sa mandat jeex na, organiser ay élection nu mu gën a gaawee, le 2 avril nga rendre pouvoir bi, bu ko defee jàmm am Sénégal. Loolu ku mu ko wax nag ba noppi tegaale ko ci ni ko bàyyil internet bi ngay dagg. Loolu moo tax boobaak léegi mu ragal a dagg internet bi. Léegi nag loolu Américains yi wax, loolu la àdduna bi yëpp wax, mooy na Macky Sall organiser yu élection yu gaaw, ñu abale, mu abal ñu, ñu fal ki nu bëgg a fal ñun Sénégalais yi. Kon nag démb ci heure bii maa ngi ci benn waxtaan boo xam si par Zoom ak koo xam ni monsieur Ryan la tudd, bokk ci comité Tom Lantos, nga xam ni benn comité de droit de l'homme la, ak ñi ñuy torturer ci àdduna bi, ak ñi ñuy jaay doole, ak ñi nga xam dañuy salfaañe démocratie. Man ak sama sœur Bu tudd Oumou Diallo, Oumou Kalsoum Diallo. Man ak moom ñoo bokkoon ci waxtaan wi. Moom mu nekk koo xam ni ma nga ca Amérique di liggéey lu rëy pour Sénégal. Mu invité ma pour ma bokk ci waxtaan wi, ñu def ko par Zoom. Américains yi nee nañ seen position mooy Macky Sall nguuram jeex na. Comme nguuram jeex na, na organiser élection yu leer yu jaar yoon. Candidat yi nga moom lañ validé, ñu dem ci élection yi. Naam, ñun suñu candidat éliminé nañ ko ci jaay doole, muy Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko tànnul jëmmam, projet la tànn. Te projet bi nee na kum ko jox nga doxal ko. Te kim tànn mën naa doxal projet bi. Ki mu tànn mooy Bassirou Diomaye Faye. Kon ñun ñëpp nañ laxasaayu jëli suñuy carte électeur, boole doole ji. Le 3 mars, bu dee jàpp na date bi ko ñëpp wax ne ko moo gën ci date yi, ñu àndandoo dem ci bureau de vote yi, dajaloo fal haut la main Bassirou Diomaye Faye, mu tegaat réew mi ci yoon, joyantiwaat réew mi, tegaat ko ci yoon, tappale yi jeex, sàcckat yi abal ñu, ñoom ñëpp ñu tëj leen ci kaso bi, ñu Sénégal jàll ci leneen. Sénégal neexaat. Képp koo nekk xam ne xale nga, dootoo dem di jël ay gaal, parce que dañoo bëgg xale yii ngeen gis, ñoom ñëpp dañoo bëgg réew mi, ñoom ñëpp bëgg a tekki, jariñ seen bopp, jariñ seen i waajur, takk jabar, tabax ay kër yu baax. Loolu la xale yi bëgg. Te fii kenn andiwu fi benn Njaga Njaay, ku fi ñëw yaa fi andi sa bopp. Réew mi rek moo nu ñor. Kon waa Bambey, ci turu coalition Diomaye Président, ci turu Ousmane Sonko, ci turu ñëpp ñu am ñooy leader yi nekk ci coalition bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jël leen seen carte électeur, waa jël leen victoire bi. Bambey nee na Bassirou Diomaye Faye, cinquième président de la République du Sénégal. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.